صححت لي رب البرية البدن.
أزال من خلوني فتتا سخرت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني فتتا سخرت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen waa Diwane Sylla TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu président daayira Dakar, di lancer appel rek comme ni ko ñëpp defee, ñi nga xam ne ñoo nekk ay jëwriñ ci kër Cheikh Mamadou Kara Sylla Diwane, comme noonu lañ ko defee saa su ne ci mbokk taalib yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom waar wi ci ndigalu sëñ bi nekk fee ñu nekk di Ndakaaru. Di lancer appel rek comme ni ko ñëpp defee rek, mooy taalib yi yëpp gën a takk seen ndigg, takk seen laxasaay tey wéyee ndigal. Ndigal li rek ñun ñi nga xam ne ñooy féete wàllu Ndakaaru mooy nanu ñëw ci daayira Dakar bi. Daayira Dakar bi ñuy liggéey àndandoo seeni mbir yëpp nag ñu yëpp ko ci fédération Cheikh Mamadou Kara Sylla Diwane te Cheikh Moustapha Ndiagne ak Cheikh Moustapha Sylla jiiti ko. Kon ñoom daayira Dakar tënk ko noonu lañ bëgg taalib yi nekk Dakar ak foo mën a nekk ak foo sa mbokk mën a nekk Dakar nga ñëw ci ndigalu sëriñ bi. Ndigalu sëriñ bi nag mooy nekk daayira Dakar, di ñëw ci daayira ba di ci bay sawaar comme ni ko sëriñ bi diglee. Loolee ci la nekk tey, ci la ñuy nekk ëllëg, ci la ñuy nekk ginnaaw ëllëg, ndax loolu mooy ndigalu sëriñ bi. Daayira Dakar comme ni ko sëriñ bi santaane, ni ko sëñ Cheikh Mbacke waxee woon, muy daayira boo xam ne ci dañ ciy ñëw di ci bay seen waar, di ci xamante, di ci sottante xalaat, tey jàpp ci ndigalu sëriñ bi. Ndax sëriñ bi kat ñor na ko, te ñor bi mu ko ñor mooy dajale taalibe yi, dajale xarit yi, dëkkandoo dëkkandoo yi yëpp ñu nekk benn di bay seen waar. Comme ni ma koy waxee rek, naa ci wax ci Diwane Sylla TV comme ni ma ko waxee, muy maanaam daayira bi dimanche bu ne, dimanche bu njëkk ci weer wi lañ koy defee ca Pikine, ci kër sëñ Abdou Sow Faye Sikine, foofu lañ koy defee. Di lancer appel daal daayira yi yëpp ñu tënku ci daayira yi, bay seen waar comme ndigalu sëriñ bi. Noonu la ñuy profité it suñu xalaat ak suñu wax ju gàtt rek di woo suñu mbokk taalibe bi yëpp, képp koo xam ne nii foo mën a nekk ci àddina bi, foo mën a nekk ci àddina bi war nga faa mën a liggéey sëriñ bi. Liggéey sëñ Tuubaa rek bu nekk Daaru wala nga nekk Tuubaa wala nga nekk foo mën a nekk ba nga fa liggéey sëñ bi. Liggéey sëñ bi nag damaa jàpp ne mooy nga boole say mbokk taalibe bi, boole say xarit, boole say dëkkandoo, ngeen yaakaar sëñ bi, ngeen tënku di génn càllal bi di wéyee ndigal muy daayira. Foo mën a nekk rek nga nekk ci daayira. Daayira yi maa ngi leen di woo comme ni ko daayira Dakar di defee, ñu ñëw ñoom ñëpp tënku ci ndigal li. Ndigal li mooy fédération, ngeen di bay seen waar. Bu fédération wootee rek ngeen ànd liggéeyal sëñ Touba, liggéeyal sëñ borom diwaan, liggéeyal Cheikh Mamadou Kara. Foofu daal foofu lañ teg suñu tànk, foofu lañ bëgg suñu mbokk taalibe yi teg fa seen tànk. Di ñaan nag suñu site bii di Diwane Sylla TV, ñun taalibe yëpp ak fooy mën a nekk nga jàpp ci. Jàpp ji nag ngay fa yaatu, ndax ma nga cee jàpp sa doole, ma nga jàpp sa xalaat, ma nga jàpp sa poche, ndax kenn ko xam ne communication yombatul. Comme que nag dañ daan jiggaani télévision yi, di jiggaani wal fajo yi ak faneen ak faneen, am nañ suñ site bopp, na ci taalibe yëpp jàpp, dooleel leen ba fi bu bëgg a àggale yoonu kër sëñ Pape Sylla Diwane, àggale fa yoonu kër sëñ Cheikh Sylla Diwane, àggale fa jëwriñ ñi sëñ Cheikh Sylla Diwane yi Cheikh Mamadou Kara, ñoo ànd ak moom liggéey bi ba lépp loo xam ne ni mu ngi koy jëfe ci kër Thierno, di ko jëf ci kër Serigne Touba, ñëpp àddina bi yëpp mën ko gisandoo. Loolee am na solo ci loolu bi bay seen waar. Foofu la nekk, ànd ñoo ko yéen incha allah. Ñun waa daayira Dakar fas yéene bay suñu waar ci loolee si Diwane Sylla TV, jàppale leen suñ doole, jàppale leen suñuy xalaat ak lépp daal. Ñu ngi sant di leen gërëm, di leen ñaan lépp loo xamante ni yéene ñu ko def ci kër sëñ bi ak fi ngeen bëgg a àggale liggéey kër sëñ Cheikh Sylla Diwane, àggale fa liggéey kër sëñ Modou Kara Sylla, Yàlla mën leen fa àggale ci saayir ak ci baan ci barke borom diwaan. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
لي رب البرية البدن.
أزال من خلوني فتتا سخرت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني فتتا سخرت لي رب البرية البدن. أزال.